Bismillah, barkeb borom Tuuba. Am na ku mës a ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu, ne ko: damay jëfandikoo tux te ma dégg ne danga koy tere, te ma xam ne lépp looy tere am na foo ko gis ci Alxuraan. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu ne ko: am na yu sunu boroom daganal ak yu mu xaraamal yoo xam ne nekkuñu ci Alxuraan, dañoo nekk ca lawxul mahfuus. Julli juróom aw meloom, ndax gis nga fu ñu ko bind ci Alxuraan? Te ku ko bàyyi, ku yor jaasi lislaam sañ na laa rey. Siiw na. Mel na ne digle na julli lu bari lool ak adaka, waaye indiwul melo yi. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak moo ko leeral. Am na itam xadis bu Albuxaari yu solo ak Muslim radiallahu taala anhuma, lu bari dugg na ci min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Bokk na ci liy rafetal lislaam nit ki bàyyi lu ko amul njariñ. Wallahu alam. Sëriñ Maam Mor Sàll Guyaar radiyallahu taala anhu nee na dégg na ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu Maxtaar lahu mu ne: ba ma saa borom yabalee fii fi àddina, ma ñëw ngir mottalil rasulullahi liggéeyam ba sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, dama dajeeg lislaam mu ànd ak Alquraan ne dañuy gàddaay génn réew mi. Ma ne leen lu tax? Ñu ne dañoo wax ne dañu nuy dimbali di rey sunuy doom, di rey sunuy njaboot. Alxuraan ne dañ ma def ab fowukaay. Ma ne leen ñëw leen nu dem. Bu nu demee, waxuma nit ña, waaye man lu war ci yéen danaa ko def. Siw na. Wax ak Alxuraan bokk na ci kiimaan yi wala jagle yi. Sëriñ bi itam lii mu wax noonu la ko defee. Wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci dencante: wa ankihul layaame minkum ilax. Sadaqallahu alazim. Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maqtaara lahu nee na: dénk naa leen mbirum dencante. Ñaar ñu ngeen fi boole nañu doon ñu daan ànd. Ñaareel ba, góor gaak jigéen ja gisante bëggante. La ko ñetteel, góor ga tane jigéen ja. Góor ga tane jigéen ja, luy des bu mu ca bokk. Siiw na. Nettali bi ñëw na ci beneen nettali bu wér ànd ak ay wuute ci waxiin wi. Xëy na ñu daan ànd mu jublu ci ñu dooni mbokk, waaye jaxasug jigéen moom daana ko maytuloo taalibe yi lu bari. Wallahu aalam. Misaali Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu: wa tilka lamsaalu nadribuha linnaas ilax. Ay mag mas nañoo dajaloo di waxtaane man gawar ba seeni kàddu kawe lool. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu fëgg sàkket wa ne leen: tere naa leen ba tàyyi waxtaani mëq ab doom. Daa di dem teg ci ay fan, kenn mënu koo gis. Ba ñu ñëwee bis di ko ziar, sëriñ bi ne Isa fere yi: ana kan ngeen wax moo ci dàq gawar? Ñu tàmbali naan diw. Sëriñ bi ne leen: jaam bi man gawar day wàcc ak jaatam dugg àjjana, daa di jóg dem. Siiw na. Lii dañuy xamal ne sëriñ bi bañ na lool waxi caaxaan. Mel na ne jamono jii nu nekk nag bari na lool. Wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj loolu ñuy wax menn xel, nu ngeen koy firee yéen mag ñi? Ñu ne ko moo di koo xam ne benn bët rekk la am, nga xam ne fu mu jaar la benn bët ba di xool rekk lay gis. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne loolu du menn xel, ndax la yóbbu benn bët ba mën naa yóbbu ba ca des, bu boobaa dara du fa des. Ñu ne ko noo ngi sàkku ndimbal. Sëriñ bi ne menn xel moo di Ibra Faal, am xelam man rekk maa ca nekk. Siiw na. Képp ku nattu boppam ba mel noonu itam daa di doon menn xel. Wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax: na ngeen sant Yàlla ndax yéen am ngeen doom, waaye seeni doom duñu ami doom. Siiw na. Ki ma ko doon nettali, li mu jàpp moo di doom jooy yónni. Xëy na seeni doom bu ñu amee ay doom itam day mel ne doonuñu seeni doom. Wallahu alam. Waxi sëriñ bi ci xuru Mbàkke. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu Maxtaar lahu nee na: xuru Mbàkke, ku fa ñëw fekk ma fa, wala boo fa nee jàng ma fekk la fa. Siiw na. Xuru Mbàkke mi ngi ci sowub Tuuba, barabub ziyaar la, fa lañu denc ñu bari ci waa kër sëriñ bi. Jàng moo di toog tuuti wala di door a yegg. Wallahu alam.